Te naa la waxal dara ji nga booy nga wax nii, booy caga ji nekk fii si TikTok bi défendre ay Pape Cheikh, ñoom ñëpp ay lesbiennes lañ. Góor yi ngay gis fi ñuy défendre ay ñëpp ay góor jigéen lañ. Loolu kese moo fa mën a nekk. Yéen bu leen ñu fontoo, suñuy gendarmerie duñu ay fooyukaay. Gendarmerie nationale mënut a génn enquête ne leen ñii ay góor jigéen lañ. Léegi li tax da ngeen défendre Djiby Dramé? Lu tax da ngeen défendre yeneen booy, yeneen 11 12 personnes yi? Yéen daal Pape Cheikh da ngeen défendre quoi. Mais yéen ay naafeq ngeen quoi. Yéen Pape Cheikh moo gën a bon ñëpp, moo gën a yées ñëpp. D'après les enquêtes, lan la def? Am feebar ba du ko wàlle. Caga ji nekk fii TikTok beeg les benn yeeg góor jigéen nekk fii naan Pape Cheikh dafa baax. Pape Cheikh moo yées, moo gën a bon ñëpp, ku bon la. Pape Cheikh musul baax. Nit doo feebar pare nga xay wàlle. Nekk leen ay nit. Te yéen ñi ku su Pape Cheikh kaama takkal doo nangu. Ku mu si waxoon kaama takk sa yaay wala kaama takkal kenn du dem, du ngeen musa sëy. Caga ji ñoo war a régler te nekk nit. Bu leen ñu fontoo fii, seen morom néew fi te yabaate ngeen. Ah, ay gendarmerie def seen enquête di jàng ba pare am xam-xam, ngeen nekk caga ji nekk fii naan non, deful dara, innocent. Ma ne allez faire foutre. Ki depuis des années ñu naan dafa góor jigéen la te génn leen wax ko. Yéen vraiment nag, yéen ñi commencé neex. Ah, yéen jigéen caga ji sew ji, xam nga léegi la mooy combat bi? Caga yu génn taf da lay affiché fii, ñaf la ñaf yi métti nga dem, parce que mbiram góor jigéen kenn foofu si. Ñun dañuy am ay doom, dañuy.
Fas gaa ngi ni Alaaji Buur. Fas gi nag li muy saafara mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe néew kàttan, mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee sëy da ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la ak jafe-jafe ndigg. Fas gi bu suñu borom dogalee mu nekk sa ndigg, incha Allah rabbi, lépp luy jafe-jafe yooyu suñu borom dina ko saafara. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon gisuñu ko ci fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Fas gi sama maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ma ko jox, te ñi ko jël ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Fas gi nag képp koo xam ne say mbir nata saafaraw lu tege sa loxo, alal taxul nit jot si, ñàkk alal taxul nit jot si. Li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne am nga kër te am jafe-jafe néew kàttan, jëlal fas gi.
Ñaan Yàlla sëy am ay doom. Yaa ngi dégg suñu xale yi ñu màgg, mais caga jaay ngi fees dellu si TikTok bi di défendre Pape Cheikh ba léegi. Mooy wax ni yéen bu leen ñu fontoo, nekk leen ay nit. Te après nag suñu jógee ci si lesbienne li, xool lesbienne li, si lesbienne li ñuy ñëw, lesbienne yi nekk si TikTok bi, yéen ñëpp xam nañ leen, benn par benn la leen teg fii nii, parce que yéen tamit yéen a yokk si daa bi. Yéen lesbienne yi, yéen a gën a yées, yéen gën ñëpp. Li enquête yi wax dafa leer nañ. Dañoo war a actuellement remercier suñu police ak suñu gendarmerie nationale. Ñoo ngi def liggéey bu am solo, bu am solo la ñuy def actuellement nii. Xam ngeen ko bu baax. Bu leen ñu fontoo laa wax. Xeex bii di Capo xeex, jàppale leen ko si. Capo rek ngeen di gis actuellement ni si influenceur muy taal live guddeeg bëccëg te kenn fay ko. Su ko neexee Europe la nekk, Europe am nga su la neex bañ a fay, parce que Europe gars yi góor jigéen garaawul. Su ko neexee. Mais yéen ana yeneen influenceurs yi? Ana yeneen influenceurs yi? Ay yow dañoo war influenceur di ngeen taal ay live génn comme ni Capo def di ko def, ngeen sensibiliser sida bi. Sida nan lañ koy jëlee, nan la ko gars yi joxanteeg? Xamu ne sax sida nuñ koy transmettre. Lii dafa métti si xol quoi. Da ngay xëy suba teel gi rek ñu indi information, caga ji génn fi naan non, Pape Cheikh Diallo ndeysaan quartier. Allez faire foutre ay quartier général. Fii ñaata góor jigéen ñoo nekk si dëkk bi, ñu ne ay quartier général. Djiby Dramé léegi, pourquoi di ngeen défendre Djiby Dramé? Djiby Dramé artiste la, non? Djiby Dramé artiste def, mais défendre leen ko, génn leen taal ay panel di ko défendre, mais kenn du ko défendre parce que Pape Cheikh Diallo ngeen fan. Ay saytaan, ay naafeq ngeen. Te yéen di ngeen ay jullit. Ah, yéen mënu leen nekk jullit ba pare suñu borom dàq góor jigéen, ngeen toog fi di défendre góor jigéen. Bu leen ñu fontoo, naafeq ngeen trop ak seen prix gi xasaw yi. Kàppo nag keneen ñëw, imbécile lañ ko wax.
Aca jaaris ñëwal, jaaris ñëwal.
Vraiment li mu wax lépp.